Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Rasul Iraada yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne suñu kàddoo ngi egsi ci ñoom. Mbirum sase ndox yi nga gis ñuy wax, waxoon nañ ci booba ëpp na 7 at, xam naa ne ñu xamal leen ne sase ndox yi ñuy wër di jaay, ki koy defar daf ko war a yóbbu ca ministre ba yore mbirum wér-gi-yaram, ginnaaw bu mu ko seggee ba noppi, ñu yóbbu ko laboratoire, xool ko, door ko jox permis pour moom mu mën a def sachet yi. Te ndaxam loolu sax munta dox fii ci Sénégal, ndax mën ngaa jël Kirène wala nga jël beneen façon ndox nga yàq ko ci biti yóbbu ko. Soo demee bu ñu ko xoolee dañ naan la bii baax na, nga daal di ñëw am sa permis, te fekk yow li ngay segg ci seen kër bokkul ak la nga yóbbu ca ministère ba. Wàllu ndox daal segg ko di jaay dafa war a am ay kër yu mag yu koy def, muy yoo xam ne bu ñu toogee ab diir man faa wàcc jël ndox mi vérifier ko normal, xam ne mi ngi respecté norme yi ba léegi. Waaye ku nekk gas sa teen di jaay ndox, loolu tegewul fenn. Teen yi waroon yi nga xam ne dañ koy woroñ ci biir kër yi, teen yooyu ndoxu foos yi rek lañuy root. Boo leen ko waxee nag ay am, waaye teen yii ñiy woroñ ci biir kër yi, boo ko woroñee ba mu bënn nga di ko segg di jaay, ndoxu foos yi rek ñoom ngay jaay. Waxoon naa leen ne foos ci Sénégal niñ ko fi gase du yoon, te gouvernement bi war naa taxaw ba nit ñi respecté foos naka lañ ko war a defaree. Foos doo gas sam pax raax ko mu nekk ab foos, déedéet. Foos doo gas sam pax tabax ko ay birig, raax birig yi, dër ci suuf gi mu nekk ab foos, déedéet. Foos da ngay gas pax mi ba mu yaatu, nga tabax ko ay birig, dër suuf ga. Am na ay citerne yoo xam ne citerne encaissable la yu ñuy jaay. Bu la neexee nga def 20 000, 20, 2000 mètres cube, bu la neexee nga def 1000 mètres cube, bu la neexee nga def ñaari 2000 mètres cube, ba moom bu la neexee nga def ay 4000, ay 4000 mètres cube. Mais cylindre yu mag yi kaw si yooyu moom lañ war a dugal ci biir fosse bi. Fosse bi moom dañ koy gas, dër suuf gi, tabax ko ay briques, raax ko, waaye nag salandeeru kaw su googu mooy dugg ci biir birig yi toog fa. Nga xam ne tey bu la neexoon nga ñëw jàpp salandeer gi bëgg ko mu génn ci biti, pax ma des fa. Salandeer googu ca la ñuy monter tiwo yi, ca la lépp di dem, ca la WC yi dem, ndox mi itam ak fa muy dem. Li waroon mooy réew mi yëpp am assainissement, nekk ay régol, ndox yëpp di fa jaar di dem ca fañ koy traité. Loolu munta nekk. Kon li war a mën a nekk mooy foos yi dafa war di rëy, yaatu, xóot, nga jënd ay citerne kaw si yooyu yu tal yi, waxuma yu woyof yi de, dafa am yu woyof yoo xam ne mutul sax 2 centimètres. Citerne yu tal yi nga xam ne mën nga cee taxaw te du nuux, nga xam ne mat nay 3 centimètres talaay wala 4 centimètres talaay, yooyu laa wax.
Am na ay 20, am na ay 2000 mètres cube, am na 1000 mètres cube, am na 3000 mètres cube, am na 4000 mètres cube. Moom ngay dugal ci biir fosse bi, monté ci tiwo yi, lépp di ca dem, du contaminer dara ci suuf. Léegi nag fosse bi soo xamante ne danga ko gas, dër suuf gi, tabax koy birig, raax ko mu nekk fosse. Bu nawet jotee fosse bi day contaminé 25 mètres ci côté bu nekk. Benn fosse bu nekk day contaminé 25 mètres ci côté bu nekk. Nga xam ne diggante ndijoor ak càmmoñ fosse bi dina fi contaminé 50 mètres. Diggante penku ak sowu bi fosse bi dina fi contaminé 50 mètres. Fi fosse bi nekk ba ngay dem 25. Maanaam norme yooyu nga xam ne ngeen jégaluñ ci dog-dog boobu, norme yooyu nga xam ne nag dafa war a am ci ndox mi, bu fekkente ne amu ci, nga dem ci kër goo xam ne dañuy jël woroñ, surtout côté Yëmbal, nga xam ne am na ci foo xam ne 2 mètres nga jot ndox, nga xam ne 1 mètre 50 nga jot ndox, nga xam ne fosse bu normal sax mënoo ko faa gas. Foofa ku fa def ab fosse ci sa kër, def ca teenu pompe yooyu ñuy woroñ, nga di ko root, di ko raffiner, di ko jox nit ñi, na la wër ne am ndoxam duus kese nga leen di jox, waaye joxoo leen leneen. Loolu nag mën naa jur choléra, mën naa jur ay feebar yu bari, mën naa toxal tuberculose ci nit ñi, mën naa toxal leneen. Waaye doomu aadama yi nag boo waxee ak ñoom ci xam-xam te arrangé wu leen, duñ la déggal. Waaye ndox yi nga xam ne mbasi na koy sol tëj ko, ñi di ko wër di jaay, kenn ku nekk di jaay, ñi wër di ko jaay, bu ngeen ko moytuwulee dana mase indi ci réew mi musiba ak balaa boo xam ne ak dee gu dul jeex ak feebar yu kenn xamut fu jëm ak moom moo ñuy dal. Nab yi bokkuñu. Man publicité la wuma kenn, waaye damay expliquer. Maanaam fu mel ni Kirène tey, nga xam ne nab bi dem na 300, 400, 600 mètres, di ba di dem ba bëgg a def kilomètre ci biir suuf, nga xam ne day lay suuf yi yëpp da koo bët ba bëtu daj wa ba dem ca ndoxam cosaan ma, ndax suuf dafa am ndoxam cosaan moo xam ne moo fa nekk te fa la ma sa nekk, mbokkul ak ndoxam taw mii di jóge ci géej gi. Ndox moomee nga xam ne eau minérale normale la, buñ ko gasee ba egg fa wit wëgg ko mu génn, calcaire ci mën a am wala ay yu demee noonu ñu segg ko, waaye ay bon bon du ca ne. Deru suuf wii nag ci kaw nga xam ne mooy ñab bu nooy wi ak kew gi ak carrière bu xonq bi, foofi bënn ndox bu jegeñee ak i duus mën nañ koo contaminer. Loolu moom masoon naa ko fee wax, masoon naa ko fee wax, yëmuma ca woon nag sax, waxoon naa leneen, ndax boobu Covid 19 bi la tollool. Ma doon leen wax ne benn barab boo xam ne bis bu nekk ñu suul fa 100 nit, nit ku nekk am 5 litre deret, 100 nit yi ñaata la? 500 litre lay doon par jour, te loolee day ñiis ci biir suuf. Fañ koy def war naa doon foo xam ne des fa gas ay teen yi ndaw ndawaan yéeg ay woroño yeeg yooyu yëpp waxoon naa leen ko. Xëy nag day xam-xam yoo xam ne soo ko waxee nit ñi dara seen gémmiñ ne yëpp waa ji kat li mu wax dëgg la, waaye fekk nag lu am la. Waaye yooyu moom amul gravité. Lii ak lii gravité mooy Ab douche akub foos akub teen ci benn kër, loolu jaaduwul. Teen bi bu soreewul douche bi 50 mètres jëm kaw, bu Yàlla ji tawee dina ko contaminé. Bu fekkente ni douche nekku fa, dara nekku fa, maanaam teen nekku fa itam, soo xamee ne douche bi Yàlla ji taw na, na la wóor ne foos bi wet goo ko féete ba nga koy soree 25 mètres, foos bi mi ngi koy contaminé. Même suuf soosa boo ko gasee, foos bi contaminé na suuf si. Douche boo xam ne dañ koo gas dale ko ci suuf, tabaxal ko ay birig, raax ko rek, ubbi sotti, bu Yàlla ji tooy ba bàq bi tooy, wet goo dande foos bi 25 mètres, foos bi contaminé na loolu lépp. Xamal ne wet goo féete foos bi rek ba ngay mat 25 mètres yaa ngi ci foos bi. Bu dee Yàlla ju taw la moom, yaa ngi ci foos bi. Suuf soosu nga taxaw mu tooy, foos bi daf ko contaminé waale. Bu dee nawet laa wax, wet goo féete foos boobu ba nga koy dande 25 mètres, foos bi contaminé na ko. Bu dee dëkki, bu dee kër yi 15 10 yii, ndegam bu Yàlla ji tawee foos bi day contaminé wet gu nekk 25 mètres muy 50 mètres. Yow mi bokk ak foos bi ci 15 10, yow looy xalaat ak foos bi? Foos bi contaminé na la. Nga gas fa nag ab teen, ne danga koy segg, wëlbatiku di ko jaay nit ñi, te ay ndoxi foos yi duus nga leen di jaay, loolu jaaduwul. Gouvernement bi nag ak palak ay caisse noire ak ay milliards ak ay xëccoo moo leen gën a intéressé, ndax ñoom ndoxum Kirène mu set wecc la ñuy naan. Waaye Sénégalais yi, seet leen li ngeen di naan lan la, seet leen li ngeen di naan lan la. Ndoxum robinet bii sax waree su ko naan, ndax ndoxum robinet bii dañ ko waroon a segg ba mu set, amuñu doole seggu ko. Ñu ne dañuy bañ mu am ay microbe, ñu di ci def ay produits chimiques yoo xam ne eau de Javel lañ koy wax. Eau de Javel nag produit chimique la, boo ci naanoon litre ak genn wàll wala 2 litre da ngay dee sur le sang. Loo xam ne nag boo ci naanee lu bari dee, buñ ko dee boole ci ndox nga di ko naan lu tuuti it ma ngay lay rey te yëguloo ko. Bari na feebar yi xew nag ci jamono ji, ay res yu funux ak ay hépatite ak ay yu dul jeedu xaaj. Domaine yooyu man mooy sama domaine, waaye dama ci bugg te dugg ñu tëj ma ci kaso bi, ndax neexut ba neexut, waaye nguur gi li ñu war a def te defuñu ko, te muy jural population bi musiba. Boo ko dee wax population bi léegi, nguur gi jàppale tëj ci kaso bi, ne leen nel muut te jàpp sa njàmbur. Addina bi nag ñi ngi réunion ca kaw ca lëbu yi mag ya, nee nañu dañoo bëgg a wàññi àddina ba mu des genn wàll gi. Fi mu nekk nii dem nañ ci 8 milliards. Nee nañ 8 milliards yooyu dañ ko bëgg a wàññi ba mu des quatre, te ni ñu koy wàññee bëgguñu ko xam. Kon li ngeen di lekk na ngeen ko xam, li ngeen di naan na ngeen ko xam. Waaye li wér te wóor mooy ndox yi ñuy jaay ci mbedd yi ngeen di ko naan, mook segg dus ba naana yem kepp. Ku man shaa nag fal yu'min, wa man shaa fal yakfur. Ku mu neex nga gëm ko, ku mu neex nga weddi ko. Waaye ndox yi nga xam ne dañuy woroñ teen yi ci kër yi, di ko ci roote, di ko génne, di ko segg ba mu set leer, ñu jox leen ko ngeen di ko naan, na leen wóor na ay foos yi duus ngeen di naan, ay foos yi duus ngeen di naan. Neexu ci dégg ma dañ leen ko wax ba mu leer naññ, ay foos yi duus moom ngeen di naan. Foos bi moom waxuma nga gas pax de, waxuma loolu, ndax boo gasee pax ba jiitu ko moom pour mu verser ko ca day yomb. Waaye dama ne bu Yàlla tooyee ba bàq bi tooy xip, nga taxaw, foos bi dandale 25 mètres, na la wóor ne foos bi contaminé na ba fi nga taxaw, kële taxaw fële contaminé na ba yegg fa mu taxaw. Kon 50 mètres guddaay ci ndijoor ak càmmoñ, 50 mètres guddaay ci penku ak sowu, moom la benn foos di contaminé bu Yàlla ji tawee. Xool leen Ndakaaru ni mu jalgandooyee. Bu dee foos bu nekk mën naa contaminé yaatuwaayu 50 mètres, kon Ndakaaru bu Yàlla ji tawee, Géejawaay ak Pikine ak ñëpp a ci yem, Suuf si sépp contaminé ay microbe, suuf si sépp ay microbe lay contaminé, ndax respecté wuñu normes yi nga xam ne ci la ñuy tabax ab douche. Ngeen jéggal ma nag, ndax waa ji moo fi indi lii ne université la jógee. Ma ne leen lii waxoon naa ko près 7 at booba ak léegi. Ndox yi ñuy jaay ci mbedd yi, moytu leen ko. Te booba dafa am ku ci jënd ndox, gis ca jaanu biir dina wàcc ci biir, te nen ba da ca tosone màgge ca, mu di ko wane. Booba laa leen wax ne ñiy jaay ndox ci mbedd yi yëpp te gas yi teen ci seeni kër, seen ndox yi duus yi la ñuy jox nit ñi. Mais xëccal robinet, boo xëccee robinet muy ndox mu baax, nga di ci root, di segg, di jaay. Waaye kon da ngay fay sa compteur. Mais bu boobaa machine raffinage bi rek ngay jënd ak paquetage bi. Léegi luy sa bénéfice nga jël ko. 1 mètre cube ci ndox mun romb 100 francs wala 175. 1 mètre cube ci ndox 1000 litres la. 1000 litres boo ko xaajee ci digg bi muy ay genn wàll litre, genn wàll litre, genn wàll litre gu nekk nga jaay ko 50 francs. Léegi day taxaw 2000. 50 francs par 2000 ñaata la? Ndax 50 francs ba muy fukk téeméer la. 50 francs ba muy téeméer, 500 la. 50 francs ba muy junni, 5000 la. Soo ko defee deux fois mu jox la 10 000. Waa litre ndox bi, mètre ndox bi nga xam ne 175 nga ko jëndee, nga jaay ko 10 000, jaru ko. Waaye jar na ko, waaye ba leen seen caxaan yi. Jël leen ndox mi jógee Lac de Guiers, ngeen raffiné ko. Su ngeen ko raffiné di ko jaay, benn mètre cube bu nekk dalay dikk 10 000, te mètre cube bi yaa ngi koy jëndee 175 francs. Mais loolu am na bénéfice, mais du ngeen ko def. Da ngeen di gas ay teen yi waroon. Léegi nag ndox yi contamination yëpp ngeen di ko seggaat, di ko jaay nit ñi, ñi di ko naan, te fekk ay ndox yi duus la ñuy naan. Loolu ba ma ko waxee léegi ëpp na 10 at mbaa 18 at mat na ko, waaye ba léegi xam-xam a ngi koy dëggal. Nañu moytandiku, nañu moytandiku, nañu moytandiku, nañu moytandiku. Xaalis nee nañ amatul ci réew mi de, te bu fi musiba bu feebar duggee dañuy dee ba jeex de, wax naa leen ko. Kon nag ba ngeen moytandiku ndox yi ci mbedd mi, moytu leen ko. Ndox yi ci mbedd yi, moytu leen ko. Ndox yi ci mbedd yi, moytu leen ko. Ku ko ci moytuwul, lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu.